Kon ñun suñu borom natoo ñu defal nu ay njiiti aada. Man ma nekk maire commune Niakhène. Suñu slogan de campagne doonoon jubal ak leeral. Kon bu ñu teewee ci bis bi, jub ga ñuy wax te maam Thierno wane ko ci ni mu yore woon njabootu ku tedd ki ak ba ñëwee ndénkaan la nam ko delloo, loolu war naa doon royukaay ñun ci ku ñuy jëlee ku tedd kooku. Fitwa, ndax ku nekk xam na ne jamono ji ni mu mel, àddina bi jaxasoo na. Kon suñ la dénkee loo xam ne mbooloo mi ñëpp a ko moom, boo amul fit da nga ca doxale noo xam ne maandute ga nga waxoon ca départ ba, kon loola du mën a am. Kon fit woowa it ñu koy jànge ci bis bii nii ñu koy fàttaliku. Bu weesoo loolu it, bi ñu siyaaree kilifa yi, dañuy ñaan suñu borom mu dolli ñu sutura, gën ñoo taxaw ba ndénkaan yi nga xam ne moom la askan wi jël dénkuñu ko, ñu mën koo taxawe ba ñoom it seen yaakaar bañ a tas. Ndax suñu dëppalee ndénkaanul ku tedd ki digganteem ak maam Thierno Birahim, buñ ko dëppalee ak suñu ndénkaanu diggante suñu diggante ak askan wi, kon bu ñu jàngee ci bis bi, war na maam Thierno yore woon ndénkaanul ku tedd ka, war nañ ko yore ndénkaanul askan wi ci liñ ñu teg.
Jërëjëf. Campagne bi, ndax ku tudd maire tudd askan, moo waral sax ñu tuddee ko maire, mooy ki nga xam ne mooy yaayu jaboot ci aw askanam. Ñu gis ne itam yaa ngi doon def ay social foofu, am na ambulance boo joxoon waa tund wa pour askan wa, pour képp koo xam ne am na ci jafe-jafe mu mën caa dugg. Lan nga naalaat leneen lu bokkut ak loolu?
Waaw, jërëjëf. Xam naa ñëw ci bis bu mel nii di wax politique, waaye nag daanaka àddina moom lépp politique la. Ndax politique aw doxalin la rek. Xëy na ñenn ñi buñ ko yàqee tamit, politique aw doxalin la rek. Xool nooy lijjantee ba mën a lijjanti mbiru askan wi rek la. Ñu nag Yàlla dafa dogal bi ñuy laaj baatu askan wi, dañ leen waxoon ne du ñu diggee fenn naan leen danañ leen defal nangam ak danañ leen defal nangam. Ñett lañ doon diggee ba ñeent. Bi ci njëkk mooy su ngeen ñu wóoloo ba jox ñu, danañ ko doxal ci ak maandute. Maandute mooy bu nu xasee ba falu, duñ ci xool ne kii dafa àndoon ak ñun wii wala kii daf ñu contrôle wala kii daf ñoo jàppale woon wala kii daf ñu doon xeex, ndax li ñu yor moomuñu ko, askan wi ñoo ko moom. Ku ci nekk la cay sa cër danañ la ko jox. Mu di ak maandute, ndax suñu borom moo njëkk a wax ci Alxuraan ne maandu leen ci ni ngeen di séddalee. Comme man dañ maa dénk rek, askan wi suñ ma laajee ku nekk la cay sa wàll danañ la ko jox. Ki war a am dërëm nañ ko jox dërëm, ki war a am téeméer nañ ko jox téeméer, ki war a am junni nañ ko jox ab junni. Maandu gi tamit doonul ne yamale gi tamit doonul ne ñëppay tolloole, ndax suñu borom mi borom jamono di séddale tamit yamalewut ñëpp, waaye ku ci ne nekk am na loo yayoo, ku ci ne jox la ko, muy maandu gi benn. Ñaareel ba ñu ne su ngeen ñu wóoloo ba dénk ñu, danañ ko dox ci ak jubal, jubal ak leeral. Jubal gi ak leeral gi, yéen yaakaar naa ñàkkul ci ñeen ñoo xam ne mas nañoo ñëw Ñaaxeen. Suñu réunion conseil municipal yëpp en direct lañ koy def ci rajo bi, ñëpp di ko dégg, ku dul conseiller ak kuy conseiller ñëpp. Lu ñuy def ci commune ba di nga ko xam, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Danañ leen wax dërëm bu ñu am fu mu jóge, fuñ ko def danañ leen dëkk sàngam lañ ko def, ci nangam lañ ko def. Bu fekkee des na danañ leen des na nangam, mi ngi béréb sàngam. Ñetteel bañ doon wax mooy li commune bi di am bariwul, état bi lim ñuy jox bariwul, waaye danañ wuti dolli ci. Wuti gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci suñuy mbokk. Képp koo xam ne cosaanoo nga ci gox bi, danañ jël suñu tànk ñëw fekk si la ci sa wërsëg, muy alal ji la suñu borom dénk, ñu laaj la lan nga ci mën a dimbalee comp, dimbalee ko commune bi, ndax ñëpp ay mbokk lañ. Bu dee borom xam-xam la, dinañ ñëw ba ci sa ëtt ñu toog ne la li suñu borom dénk ci xam-xam loo ci mën a dimbalee xalaatal ci commune bi. Bu dee borom mbooloo la, ab sëriñ la wala ku yor ay taalibe, danañ mën a ñëw ne la ci sa mbooloo mi loo ci mën a jox commune bi, dimbalee leen ko ci liggéey bi. Loolu ma ñëw ci sa laaj bi nga waxoon ne kon dañuy def social. Ba ñu demee ba gis ne mbirum santé kat xaw naa sooxe ci commune bi te moyens yi moo matewut, mu am doomi gox ba ku ñuy wax Alaaji Sëriñ Seck, mu yor compagnie C3S, ñu sollicité ko ne ko ah ñun de bëggoon nañ ko ñu jàppale ci ab ambulance, ndax am na bu fa nekkoon waaye li muy paan bari na te gox ba yitte woon nañ ko, ndax jigéen ñi bu ñu tolloo diggante ñu war leen a yóbbu dañ ciy tumuranke, gone yi bu ñu leen war a évacuer dañ ciy tumuranke. Ci noonu moom it bañ ko waxee baat ak tontu la doon, mu wutal ñu ambulance bu mucc ayib boo xam ne benn la ci région de Thiès, wala mën naan wax ca Sénégal bari fi, ndax dañuy wax ne sapeur pompier rek ñoo ko am Ak peut-être hôpital principal wala yenn hôpitaux yu mag yi. En tout cas bariwul Sénégal, ndax V6 la xaw ma V8, ñu équipé ko équipement yi mu war a am yëpp. Kon yaakaar naa keroog bañ koy inauguré, ñàkkul teewoon ñenn ci yéen, yenn organes yi teewoon nañ, gis nañ ko, muy ambulance bu mucc ayib. Noonu ñu koy defee ci santé, noonu la ñu koy defee ci éducation, noonu la ñu koy defee ci économie, noonu la ñu koy defee ci social, noonu la ñu koy defee ci domaine de compétence transféré yëpp. Nga waxaat ne ginnaaw biñ ñu falaatee, yan sumb la ñu sumbaat? Addina dara du fi mat. Tey askan wi suñ la sollicité ci ne soxla nañ nangam, ba nga defal leen loola ba mu réglé wu, su boobaa it beneen yitte dafay taxawaat. Ñun bi ñu ñëwee, suñu priorité moo doonoon njàng mi ak njàngale mi. Ñu de investir ci lu bari nag, waaye it nag ñu am ci ay résultats, ndax 2014 ba 2022 wala 2021, examen yu mujj yi, saa yu ñu defee concours ci certificat ak entrée en sixième, commune Niakhène mooy jël première ci département Tivaouane. 10 collectivité locale ak 8, commune Niakhène moo ci raw, jël ci première. Concours tari alxuraan bi ñuy def ci Sénégal, Sénico di ko def, Alaaji Abdoulaye Dia, muy concours national. At mu jot buñ ko defee, bu ñuy def éliminatoire yi au niveau départemental, commune Niakhène mooy jël première. Bu ñuy def au niveau régional, nga xam ne région de Thiès la, commune Niakhène bu jëlul première mooy jël deuxième. Toujours ñetti nit ñi nga xam ne ñoo war a représenter département Tivaouane, ñett ñëpp ci commune Niakhène la ñuy jóge, wala ñaar ñi ci commune Niakhène la ñuy jóge. Bu ñu demee éliminatoire région de Thiès, bu ñu fa soxlaa juróom, li ci ëpp ñett ñi ci commune Niakhène la ñuy jógee, te première ak deuxième ak troisième lay doon, wala première ak deuxième. Ba daaw, troisième national ki ko jël ex aequo ci commune Niakhène la bokk. Kon foofa it ña nga cay am ay résultats. Te fekk lu jiitu loolu, njàngum alxuraan ak njàngum diine ci commune Niakhène daaw ñu leen boole ci dara. Waaye ñun nag bi ñu ñëwee, ñu ne xëy na kat mënuñoo tëb tëb ne diine ji la ñuy jiital, ndax réew mi moo demee noonu. Waaye nag lépp luñ fiy joxe, ñu ne ci njàng mi ak njàngale mi la jëm, incha allahu rabbi daara yi moom danañ ci jot seen wàll ba mat sëkk. Bi ñu defee njàng mi ak njàngale mi ba nga xam ne am nañ ci ay résultats, investir nañ ci, ñu ne nag nañ jël santé def ko deuxième priorité. Ci noonu lañ tàmbale woon lijjanti ambulance bi. Wax nañ ak ministre bi également ba ñu diggoon ñu maternité bu ñu war a tabax ci xawlu, ba ñu defoon pose première pierre bi, waaye ba léegi moom tàmbaleegut, waaye ñu ngi ciy continuer di ci dox. Ci noonu it la ñuy continuer def suñu priorité. Ñu ne ah, ñun kat ci dëkk àll yi la ñu nekk, amuñu lu dul sàmm ak bay, te gis nañ ne dëkk yi yoon yi daanaka taxu koo demee noonu. Ñu ne kon nag nañ jóg jàppale askan wi ci ay piste de désenclavement, maanaam luy xëttali dëkk yi, ak piste de production, nga xam ne nit ñi bu ñu liggéeyee danañ ko mën a am fu ñu ko jaarale ko yóbbu ko. Ci loolu lañ doon dox ba suñu borom suturaal nañu, am nañ ci FERA lu war a toll ci 7 kilomètres ak genn wàll jëm 8 kilomètres yoo xam ne war nañ koo liggéey. Dina tàmbali ci 2022 bi, danañ ko liggéey ci 2022 bi. Ci route goudronnée tamit, commune Niakhène musta am route goudronnée. Bi ñu waxtaanee ak FERA, am nañ tronçon boo xam ne toll na ci 1 kilomètre 500. Moom it accordé nañ ko, financement bi génn na ba yaakaar ne dañ ko goudronné ci 2022 bi. Ci yooyu daal la ñuy nekkal ci commune bi. Xam ne nag moom dara du ma samat ci àddina, dara du ma samat. Loo def ba sottal loola tamit, yeneen yitte dina taxaw, waaye li fekk ñu fiy nekk daal, ci yitte yi askan wi lañ fas yéene taxaw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.